Lan la? Kan moo la dóor?
Kenn dóor ma. Kaay wuyu suñu madame.
Lan nga def?
Defuma dara.
Tu as Va appeler ton père. Nijaay, nijaay. Kaay, kaay régler cas bi. Lu xew? Ma fille n'a rien fait et madame Goudiaby a dit: va appeler tes parents.
Moi, je ne peux pas partir à la maison. Man taluma loolu, man dépense laa tal.
Yow daal, lu ñu wax nga dépense nga tal. Te rek kaay ñu dem. Li jigéen la, jigéen ñoo koy lijjanti. Bonjour madame Goudiaby.
Bonjour madame Fall.
Yaa ma woowoon? Waa, pour lan?
Sa doom du jàng leçon. Aïcha Anne rek mooy jàng leçon.
Oui, Racky, elle apprend ses leçons.
Non, elle apprend pas ses leçons.
Je suis pas d'accord. Maa ngi dem ci directeur. Du ma dem ci directeur bi sax, ci sëriñ Vite Fait laa jëm. Salaamaaleykum sëriñ Vite Fait. Ma toog. Bismillah.
La moo la fi indi woon?
Maa bëggoon nga defaral ma sama doom ndax mu am examen.
Maa yor nga weexal bi?
Waaw.
100 000 la de.
Man yoruma 100 000 de, 50 000 laa yor.
Waa.
Am.
Wata kam kam watam barax gin gin wata kum kum wata kam kam watam barax gin gin wata kum kum wata kam kam watam barax gin. Te demal, sa aajo faju na.
Ah.
Jarul muy jàng ay leçon, demal.
Ah.
Sa aajo faju na.
Alhamdulilah. Léegi jaratul nga jàng say leçon. Toogal jàpp sa ñàmbur, yàgg yàgg di nga am.
Bonjour les élèves. Bonjour les élèves. Bonjour madame Goudiaby. Asseyez-vous. Merci. Je vais vous donner les résultats de l'entrée en sixième. Aïcha, tu as Aïcha Anne, admis. Racky Thiam, tu as échoué.
Racky, lan la? Kan moo la dóorati?
Kenn dóoru ma, aw ma examen.
Ah, sëriñ Vite Fait mu ne ma dina am examen, loolu lu mën a nekkee? Ah, loolu moom duma ko nangu. Kañ dem sëriñ Vite Fait léegi. Waaw, loolu lu mën a nekkee? Ah.